Star bu mag.
Waaw, alhamdulilah.
Mais sa yaay nee na moo la gën a nekk star, Mandiaye.
Waaw, parce que moo jur Mandiaye. Ah, c'est noonu la, c'est tout à fait normal.
Mais yow da nga ne yaa ko gën a nekk star.
Waaw, comme moom moo jur Mandiaye, c'est tout à fait normal Mandiaye nekk star.
Mais lan nga ñuy wax tey ci bésam bi nga xamante ne mooy anniversaire am?
Waaw, vraiment dama ciy kontaan parce que ku ne xam na ni yaay dafa sax ci xol. Et yaay dafa neex parce que moo la ëmb 9 weer. Mu metti lool. Yaakaar naa ni bu bésam ñëwee doo def lu dul bay ci sa waar, def ci li la war, parce que ku xam Mandiaye Seck xam ni mu mel ci yaayam, ku xam Mandiaye Seck xam ni mu fonkee waajur. Et kon nag vraiment bésam bi maa ngi koy ñaanal mu fete ko ay at yu baree bari. Waaw, ba fekkee njariñ yi nga xamante ni moom la ñuy mébét ci moom. Ñu ngi koy ñaan suñu borom, di ko ñaan Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba et Sëñ Muntaxa, suñu yaakaar tey ak ëllëg, waaw.
Mais tey jii lan nga ñu mën a wax ci sa yaay? Yan témoignage nga mën a def ci moom?
Waaw, témoignage yi ma mën a def ci sama yaay, et je crois que mën naa ni yaay ju am fulla la, yaay ju am fulla ak fayda, yaay ju xam diine ak lislaam, yaay ju maandu, yaay joo xamante ni wax dëgg Yàlla bëgg na njaboot, fonk na njaboot, te bëgg na ñi nga xamante ni sax ñi ngi ci mbedd bi, te wax dëgg Yàlla amuñu benn doole bi. Bu leen gisee rek, li ma gën a neex ci sama yaay encore une fois mooy bu leen gisee yaramam dafay daw. Su mënoon dugal leen ci kër gi ñu tëdd nelaw, si yeewu sangu lekk, da koy def. Et kon nag vraiment su ma ñëwaatoon ci àdduna di wër sama yaay, damay daw wëri Ndey Soxna, parce que mère la boo xamante ni bon, li ma mën a wax ci moom bari na daal. Waaw, sama yaay, di ko wax je t'aime rek. Waaw, je t'aime fort et di ko wax fonk naa ko, bëgg naa ko, te Yàlla rek tax. Yàlla na fekkee njëriñu Mandiaye Seck ak Assane, Maam Lisa. Waaw, su ma limee sax damay juum. Ñëpp yal na ko Yàlla defal jàmm, waaw.
Lan nga koy wayal tey?
Ah.
Parce que moom yow la doon xaar pour nga wayal.
Waaw, sama xol nag tooy na parce que mënuma wax ci moom lu bari et parce que dama ko bëgg ba dama ko nopp. Waaw.
Moo tax yéen ñaa ngeen nekk ay morom. Moo tax nga sonal ko. Nga ni lan yow?
Maa ko gën a nopp.
Joyeux anniversaire, happy birthday to you, happy birthday to you, Ndey Soxna, happy birthday to you, yaayu Ndey Faatu, waaw góor, bon anniversaire yaayu Marème Ndiaye Lisa, yaayu Aji Yaago ak Assane Mbaye, bon anniversaire, waaw.
Macha Allah. Lan ngay wax ci loolu?
Kontaan rek, sama caat mi daf maa wayal ma kontaan, daa war a ñëw wayal ma, waaw.
Da nga doon bañ woy yi far moom mu ñëw.
Waaw, moom man sama xol nee naa la dafa tooy, mënuma woy tey. Billaay, mënuma woy.
Rek.
Ngay magu Mandiaye.
Waaw.
Macha Allah. Lan ngay wax ci sa yaay?
Waaw, sama yaay dama koy ñaanal gudd fan rek ak wér. Dem ba mu dem.
Wala oustaz nga meloon ni Mandiaye.
Koy ñaanal rek gudd fan, mu dem ba fekk njariñu xale yëpp. Loolu rek laa koy ñaanal. Waaw, yaay bu baax la aussi ah.
Yan témoignage ngay def ci moom?
Sama yaay, li ma mën def ci moom bari na, su ma koy wax sax fii laay fanaan, ndax am na yu bari yoo xamante ni mën naa ko wax ci moom, mais li ci ëpp solo rek mooy ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm rek, sàmm ko, sàmm njabootam yëpp.
Lan ngay wax sa rakk Mandiaye?
Waaw, di koy ñaanal rek mu gën a góorgóorlu. Ah, àddina moom lépp loo gis rek sa ay waajur nga ci jiital, rawatina muy ndey muy baay. Waaw, nga góorgóorlu ak ñi la Yàlla booleel, nga ànd ak ñoom, xam ne ñii Yàlla ñii la la booleel rek. Loolu rek laa koy ñaanal. Moom aussi rakk bu yaru la.
Koy ñaanal.
Assane dafa timide moo tax mënul wax.
Ah, xanaa nekk sama mag bu baax, ku fonk nit, nit ku baax. Ndey Faatu tax ñu xamante, mais boobu ba tey ñu ma jàppee ba tey bàyyiwuma. Mu nekk mag mu baax lool, bëgg ma torop. Lu baax lu mu gis man la ko yéene. Bëgg ma ba yemalewu ma ak dara. Heure bu toggee añ, balaa ñoo taaj mu woo ma ne ma ñëwal añ. Mu nekk nit ku baax, maa ngi koy ñaanal mu dund ba njabootam gi di ko teral ci barke Cheikhul Khadim. Mu dund ba Mandiaye Seck di ko yóbbu Màkka ci barke yonent bi, ndax nit ku baax la, ku am personnalité, ku am fulla, ku am fayda, doxul ci daraay manquant, toog fi mu toog, yor njabootam, demul dikkul. Nit ku baax la, sama mag ju baax la. Maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gi yaram ci barke Cheikhul Khadim.
Lan ngay wax ci Mandiaye?
Ah, kooku moom sama doom la, nekk nit ku yaru, di xale bu baax. Li nga xam ne dafa jafe moo dal Mandiaye: bewul, réewul, rëyul, te loolu lépp mënoon na ko cee fekk. Mais xale bu baax la, yi am yar, am respect, doxul ci dara lu ñàkk fayda. Doo dox mukk mukk dégg bañ na la Mandiaye moo fi def lii wala moo fi wax lii. Macha Allah, yàlla na ko Yàlla lafal cat, Yàlla may ko mu yeggale sagoom ci barkeb Seydina Mohamed. Yàlla làq ko fa làq yeggul. Maria Sène sama doom jooju, loolu laa koy ñaanal.
Joojo Seen.
Di mag ci maman Soxna.
Ngay Soxna Seen, waaw, sama rakk la, lu baax sax ci man. Déggal ma, respecté ma. Damaa mënewul wax nag, mais sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Vraiment di ko ñaanal. Li muy wax ci man yëpp presque ci moom la nekk. Lu mu ma gërëm rek, vraiment, xam nga bëgg moom yëg a koy fay. Xaw ma yëg bëgg koy fay, xaw ma nu ñu koy waxee, mais moom moo ma bëgg. Vraiment di ma woon ñëpp, di ma xamal ñëpp, bëgg ma daal. Te bëgg moom munoo def nit ki rek lu dul delloo ko ko. Ndey moom aw ma fayam. Lu may gërëmee rek pratiquement ci moom la nekk, parce que rakk moom, xam nga, mag daf ko war a téye. Boo amee sa mag moom, foog nga téye sa rakk. Loolu la ñu Yàlla sant. Mais sant Yàlla rek. Yal nañu toog ba njaboot gi màgg, vraiment li ñu bëgg ci li ñu yéene ci ñoom yëpp, Yàlla defal leen ko. Sant Yàlla rek. Mënuma wax, mais ndey moom mu ngi noonu daal. Yal na ko Yàlla defal tawféex, li mu bëgg Yàlla defal ko ko. Vraiment ñu dund fekkee lépp, incha Allah. Damaa mënewul wax, damaa amul pexe rek, mais.
Moom nee na moo gën a nekk star Mandiaye. Loolu lan nga ci wax?
Moom dëgg la, loolu moom amul sax demal ma ñëw. Man daf may jàng sax pour ma nekk star léegi.
Moom moo gën a nekk Mandiaye star.
Du moromam.
Mandiaye nga xam dafa xew nii.
Non, kii nag bu génnoon rek xew, moom dadul génn, dafa nekk dans l'ombre rek, mais moo gën a garaaw Mandiaye. Mais sant Yàlla rek, Mandiaye ñu koy ñaanal, suñu doom la, yal na yeggal yoonam. Yàlla ubbil ko bunt yi, vraiment li mu yéene yëpp ci yaayam mu mën ko def. Sant rek, gërëm. Sant rek, xam nga mbokk kenn mënu ko fay, mais yal nañu Yàlla dolli tawfiix, defal ñu jàmm.